Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi Sadiaratou Touba TV yëpp, ñu ngi leen di ziar, di jégalu nag ci géej gee tàbbi, ndax jot gi moo ñu xaw a tënk rek, waaye suñu xel mi ngi ci yéen bu baax a baax a baax. Tey nag ñu fas yéene ñëw dikk ak yéen ci ismu jalaal bu am doole, muy jalaalu juróom-ñaari xaraf, muy bi bana fa taqiyu. Turu la bu baax nag ci wàllu kaaraange rawatina, donte day ibbi nag, waaye noonu la baaxee ci kaaraange trop. Bi bana fa taqiyu. Su ko defee mbokk yi, tur yi dafa jàpp ismu jalaal 644, waaye génnaat ci ay tur Yàlla yu am doole: baasitu, badiu, naafiu, fattaahu, tawaabu, qaharu, yaminu. Mbokk yi, ni ñu koy liggéeyee mooy istighfar 100, salaatu ala nabi 100, nga indi tur wi bi bana fa taqiyu 1111 marati, nga indi yaa baasitu 111, yaa badiu 111, yaa naafiu 111, yaa fattaahu 111, yaa tawaabu 111, yaa qahaaru 111, yaa yaminu 111. Soo noppee nga ñaan li nga bëgg lépp fi dunya wal axira. Chers frères et sœurs, aujourd'hui nous sommes revenus avec un grand secret de ismou jalaal. Vous connaissez ismou jalaal? Son poids numérique, c'est 644. Mais ça fait partie des tasrufat de ismou jalaal, 7 haraf, c'est-à-dire les 7 lettres. Bi bana fa taqiyu. Si vous voulez travailler ça, il faut faire istighfar 100 fois, salatu ala nabi 100 fois et le ismu bi bana fa taqiyu 1111 fois. Et vous amenez les noms sortis de ce nom. Ya Basitu 111, ya Badi'u 111, ya Nafi'u 111, ya Fatahu 111, ya Tawabu 111, ya Qaharu 111, ya Yaminu 111. Et vous invoquez votre prière, Inch'Allah. Dieu va vous accorder tous vos désirs, Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.